Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Jox ak ca Jàmmalaay nekk ca Parcelles, ñu dikk ak yéen ci xibaar. Li ci gën a fës, dialogue national bi tey lay tàmbali ca palais ci njiitalu président Macky Sall. Mu fekk beneen dialogue bi di pencum Sénégal du mujje am, préfet de ko tere ndax jotul benn kay jëm ci boobu ndaje. Ñi di waa F24 mi ko namoon a amal nangu dogal boobu, fas yéene ko jëfe. Kenn ci avocat Ousmane Sonko yi di doom France bi di Juan Branco bëgg yóbbu président Macky Sall ca kanamu Cour pénale internationale ndax bakkeni faatu ci réew mi gannaaw yi fitna mu xam ne tàmm nañ ci sax liggéey ci wàllu woowu. Ki yor kàddu gouvernement bu Sénégal, Abdou Karim Fofana, tontu ko ci wax joju. Amnesty International ñaawlu fatt giñ fatt ko Ousmane Sonko, kenn mënul dugg, kenn mënul génn. Kuréel gi seet ak yelleef doomu aadama ci àdduna bi di woote dal ak jàmm ci Sénégal. Étudiant yu daara ji di ISFAR bu Bambey ne woon fii jamono école des cadres ruraux bu Bambey wàccoon ci mbedd mi amal doxum ñaxtu tey ci suba ngir sàkku nekkin wu gën a jàppandi. Yemook étudiant yu ISEP bu Thiès ñoom tàmbali grève 2 fan. Daañu ceg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaane tey dialogue national bi war a tàmbali. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu nañ ci ay farafàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy dox ak tey ci ngoon ñi tàmbali ca palais de la République dialogue national bi di waxtaan yu yaax yu njiitu réew mi woote. Ci bu 5 heures jotee lañ koy tàmbali, di ndaje boo xam te ne nag woon nañ ci ñëpp ñoo xam te ne ñoo seq réew mi. Waaye yenn kuréelu politique ñoom daal dinañuy xamle woon ne duñ ci bokk ndaxte dafa am lu ko jiitu te loolu amul, waral ba ñu fas yéene te banque seen loxo. Ñi ci mel ni waa Yewwi Askan Wi ak waa F24 ñoom sax tey jii ci jamono jooju li namoon a amal mooy ndaje bu yaa ndaje bu waxtaan bu ñu tuddee woon pencum Sénégal wala dialogue du peuple, waaye ndaje boobu du mujjee am. Préfet bu Dakar nee na nag jotul benn kayit sàkku ndigal ngir amal boobu leen ndaje. Ak naka noonu tam caravane bi waa Pastef fi namoon a amal ñoom tey jii jëli Ousmane Sonko yóbbu ko ci ndaje boobule di dialogue du peuple. Dañ ciy déglu préfet bu Dakar Mor Talla Tine ci jokkoom ak Babacar Fall.
Samay service préfecture bu Dakar ñoom ba tey jii may wax ak yow nii jotul benn déclaration lu jëm ci wàllu woowu. Te comme ni ko yoon tëralee, képp ku bëgg a def rassemblement ci voie publique bi, yoon daf ko wax ni ko war nga ko yëgal ki nga xamante ni mooy préfet bi 3 fan ca kanam au moins pour mu permettre que loolu mu saytu ko, xool ndax lépp yemb na pour que ndaje boobu am. Te comme ñun jotuñu loolu nga xamante ni yoon moo ko tëral, donc jàpp nañ ni kon ñun ci ñun amul manifestation bu war a am foofu.
Du forum bi rek ah, ndax gaa ñi rawatina ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a départ Liberté 6 wutali Parcelle ci forum bi. Boobu itam da ngeen ko aaye, mooy cortège boobu ñu bëgg a def di espèce su caravane boobu.
Waaw, li ma waxoon ci rassemblement ak réunion yi laay wax rek ci wàllu marche yi ak caravane yi ak procession. Te loolu ba fi may wax ak yow nii jotuma benn bataaxal bu jugee ci kuréel yooyu pour wax ni war nañoo organiser ab caravane jóge fii dem fii. Donc te comme loolu amul aussi, ñun mënuñoo wax ni caravane am na, parce que sañ-sañ bi nit am pour organiser caravane ak marche moom la sañ-sañ beneen nit am pour mën a dox ay yitteem comme ni mu waree te du am benn gàllankoor. Moo tax nag administration moom dina jël lépp lu nga xamante ni mooy ay matuwaay pour que képp ku bëgg a dem ak dikk nga def ko ci ni mu jaaree yoon. Képp ku bëgg a dox ay doxu ñaxtu aussi, boo wàccoog li yoon wax mooy nga def déclaration bi ci ni mu waree, yëgal ni fii ngay jaar ci waxtu wi, ñu saytu ko. Su amul benn gàllankoor bu war a tax ñu tere ko, ñu may la nga def ko ci sa teeyu bakkan.
Mu nekkoon Mor Talla Tine di préfet bu Dakar. Ci mbir moomu ñii di waa F24 ne dégg nañ li préfet bi wax te daañu ko jëfe donte sax neexul leen. Dañ ci déglu ki njiit ki jiite M23 F24, Mamadou Mbodj, ci jokkoom ak Babacar Fall.
Mbettal bu mag ñun ak naqar, ndaxte place boobu place bi mairie moo ko moom, te ba mu fa nekkee ba léegi mairie da koy loué te benn autorisation préfet duñ ko ci laaj. Donc bu fekkee ñun tey lañ ko bëgg a tàmbale ci ñun, mooy wone ne ñoom dañu taxaw ci faagaagal képp koo xam ne ànduñu ak moom wala da ngay wax lu leen neexul. Donc loolu lañ ci mën a gis mooy jaay doole, mooy def li la neex ñi nga xam daal ànduñu ñëw nga fexe ba toroxal leen. Donc loolu daal mooy taxawaayu tey préfet bi ak travail gouvernement Macky Sall. Loolu nag wax dëgg Yàlla duñu mun lu dul jël en témoin opinion nationale et internationale que réew mi fi mu nekk nii jaay doole rek mu fi am.
Nu ngeen di def? Da ngeen di def forum bi wala da ngeen di tënku ci li préfet bi dogal?
Waaw.
Waaw, bu fekkee ne ñoom ñoo yore doole ji te xeex ak askan bi moom leen tax a jóg, te ñun xeex taxuñoo jóg. Bon, en tout cas dinañ waxtaan suñu biir, mais li ma yaakaar mooy du ñu toog di xëccoo di xeex. Xeex jóg taxuñu jóg, ñun jàmmi réew moo tax ñu jóg. Donc en tout cas bu ñu jógee nañ ci waxtaan xool naka la ñu def, waaye xeex moom defe naa ne nekkagul loo xam ne soxal nañu. Bu fekkee préfet bi dafa bëgg a jaay doole, ñu bàyyi ko mu dooleem, ñun defee leneen loo xam ne jàmm jàmm la.
Bu fekkee préfet day jaay doole, ñu bàyyi ko defi leneen loo xam te ne moo gën, ndaxte jàmm li ñuy wër, di kàddu yi Mamadou Mbodj jiite F24. Ci dialogue boobu sax, ñi di waa M24 ñoom jamono ji kon ñu ngi ci janook taskatu xibaar yi jëm ci dogal boobu ak yeneen daañu si dellu seeg yenn. Mu fekk nag jamono jooju nguurug Macky Sall, avocat kenn ci avocat Ousmane Sonko yi di Juan Branco di doomi France ñaawlu ni salfaañe ak yelleefu doomu aadama, ay nit sax di faatu ci fitna yi fi am. Nee na nag lépp Macky Sall moo ko waral sax ba nee na dina yóbbu dossier ci kanamu Cour pénale internationale di atte bi nga xam te ne day atte ay ñaawteef ci àdduna bi. Nee nag CPI lañ ko jëmee. Ki nga xam te ne nag mooy Juan Branco tey jii moo doonoon ganu koy RFM matin. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Ngir yóbbu régime président Macky Sall bi ci Cour pénale internationale, maître Juan Branco, avocat Ousmane Sonko bi, nee na ñi mi ngi ci liggéey bu baax a baax. Fu mu toll nii, moom ak équipe am ñu ngi réunir preuve yi, monter dossier bi, su ko defee ñu saisir CPI.
On procède à un recueillement.
Commencé nañ liggéey bi ci terrain bi, ñu ngi waxtaan ak témoins yi, signé loo leen ay documents, filmer leen, laaj leen ku nekk wax bépp victime boo xamante ni dañ ko rey wala sa gaañ ko wala ñu def ko leneen. Loolu yëpp ñu koy documenté. Sama client bi di Ousmane Sonko moom la jàpp, ndaxte bu alternance amee, incha Allah dinañ def liggéey boobule, su ko defee justice bi mën a kon topp képp koo xamante ni def na ñaawteef yooyu le, ki joxe ordre yi ba ci ki doon exécuté.
Jusqu'au plus bas niveau.
Waaye nag problème bi mooy ndax Macky Sall ak régime am war nañ ci lu nu mel. Bu ñu xoolee bu baax ci texte Cour pénale internationale yi, di nga gis ni CPI duñ ko saisiré noonu. Naka noonu itam, ngir CPI topp réew wala topp ay nit ñi ñu jàpp ni def nañ violation des droits humains wala crime contre l'humanité, fokk justice dëkk ba dem ba mënatul wala sa mu wone ñàkk farlu ci wàllu lu jëm ci lijjanti fee yi pour juger leen. Naka noonu itam fokk procureur bi def lu ñuy woowee examen préliminaire, analyser question yëpp ngir xool élément de preuve yi, ndax compétence bi ak gravité des faits am na. Question bi nag mooy ndax violence yi ñu gis ñi ci Sénégal, ndax mun nañ leen dugal ci crime contre l'humanité wala violation grave des droits humains. Yëf yi yombul, waaye ki di maître Branco jàpp ni CPI mën na leen juger.
Donc, comme je vous le disais, j'ai travaillé au bureau du
Man lu may wax ci wàllu wule mooy que man liggéey naa ci Cour pénale internationale, maa yoon ci bureau du procureur. Naka noonu itam bind naa sama thèse ci CPI, xam naa bu baax a baax lu may wax. Kon jàpp naa lépp loo xamante ni wax naa ko ci wàllu fee yi, daanaka Cour pénale internationale am na ci compétence. Ku nekk gis na attaques yi, attaque contre une population civile boo xamante ni amul yoon, yorul gànnaay, désarmé, ñu leen di gaañ, ñu leen di rey. Loolu moom persécution la, comme nuñ koy defee déjà fu mu toll nii kii di Ousmane Sonko tëj ko fu mu nekk noonu.
Au titre des crimes contre l'humanité.
Cour pénale internationale, boo xoolee bu baax, 2002 lañ ko créé, waaye bilan am baaxul trop, ndaxte dossier yi muy atte ci lu bëri dañuy bàyyi nit ñi. Naka noonu itam ñu ngi koy critiquer pour ñàkk indépendance am wala mauvaise gouvernance. Naka noonu itam lenteur procédure yi, lenteur décision yi. Cour pénale internationale ñu ngi koy critiquer itam ndax États-Unis, Israël, Chine wala Russie ñoom bokkuñu ci, te moo ne de ñoom ñi seen ressortissant réew ñu ngi commettre lu ñuy woowee crime contre l'humanité yoo xamante ni waroon nañ ko juger ci Cour pénale internationale.
Mouhamed Ali mu baax, kàddu yooyu Juan Branco yëkkati tey, kii di ministre porte-parole du gouvernement daal di koy tontu. Abdou Karim Fofana nee na day wax lu ko neex rek, ndaxte waxul ba léegi li ñuy topp Ousmane Sonko di yee jéem woote fitna ak fitna ci réew mi ak woote fippu. Loolu nag waroon na ci wax te waxu ci. Nee na nag buy wax ne Ousmane Sonko dañ ko jàpp, loolu dara am ak mu ci. Abdou Karim Fofana, porte-parole du gouvernement, ñu teewlu ko ak Babacar Fall.
Juan Branco, li ñu seetlu mooy ci jëfinam, xool na li ko neex mu teg ko ci ndoddu état du Sénégal, waaye ki nga xam ne moom lay layool muy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nanguwul dara ci ñoom li ñu def.
Ndaxte bu fekkoon atte ko tax a jóg wala wax dëgg, defe naa li muy njëkk a wax mooy kan moo woote insurrection, maanaam jóg leen ngeen fipp ci kaw nguur gi, dal ci kaw nguur gi. Ousmane Sonko moo ko def te code pénal da koy tere. Biñ jógee ci loolu, ñan ñooy ne ci internet bi di saaga kilifa diine yi, di saaga gouvernement bi, di saaga ak tuumaal, wax lu dul dëgg ci kaw deru magistrat yi? Ñoom ñoo koy def, di leen menacer, ñoom ñoo koy def. Leneen li nga xam ne moo ci topp mooy fan yi ñu génn, gis ngeen ne Sénégal bi coow li jibee ba léegi, ñoom rek ngay gis ñu jël ay këru waa majorité bi di ko taal, di jël ay siège wu parti politique di ko taal. Ñoom rek nga gis ba barki démb xanaa lañ mos a gis leneen lu xew, te tooñ ak toññar bi moo ko andi. Leneen li nga xamante ne tooñ ak fayu moo ko andi. Dem nañ nag ba nga xamante ne buñ nee marche, ku ci ne ci ñoom la muy yor mooy ay ngànnaay, ay cocktail molotov. Gis ngeen ko ci ñiñ jàpp démb, ñoom ñu ci bëri ay fetal la ñu yor, ay ngànnaay ne bay dugg ci këru waa opposition bi sax, ndaxte opposant boobu bokkul ak ñoom xalaat ci yenn yi. Loolu dafa ñaaw, ndaxte suñu démocratie ci liñ ko tëgg mooy pluralité. Waaye nag mouvement politique boo xamante ne nanguwoo ku wax lu wuteeg sa xalaat, nanguwoo ku jëf lu wuteeg sa xalaat, boo leen bokkee opposition bi sax, boo nee man damay dialogué, dialogué wu ma, ñu xuloo ak yow. Loolu defe naa ne lu mat a jóg la ak lu mat a wax la. Loolu nag Juan Branco doon nañ xalaat mu wax ci, ndaxte dëkk bi mu jógee muy France, pays de la liberté ak pays des libertés, defe naa ne loolu amu fa. Waaye nag nekk opposition ba pare ne kenn du wax li mu xalaat, kenn du wax li mu gëm, ku wax lu wuteeg li nga wax nga saaga ko, nga xas ko, wala nga ñëwul ne da ngay taali këram. Juan Branco waroon na wax ci loolu.
Mu nekkoon Abdou Karim Fofana di ministre porte-parole du gouvernement. Ci situation bi am ci réew mi, Amnesty International di kuréel gi saytu ak ak yelleef doomu aadama daal ni ci addu. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy fatt gi ñu fatt fan yi kër Ousmane Sonko, du dem du dikk, kenn du fa dugg, kenn du fa génne. Nee na nag lu jàdduwul, dañuy salfaañ ak ak yelleef doomu aadama. Ci geneen wàll nag woo nañ ñëpp ñu seq géopolitique gi ñu waxtaan ba juboo ngir dal ak jàmm wéy ci Sénégal. Sànq lañ ko fësal ñoom waa Amnesty International. Dañ ci dégg Dawid Samir David di directrice régionale bu Amnesty International Afrique de l'Ouest et du Centre ci micro Koumba Sandiane Faye.
Il n'y a manifestement aucune base légale au fait que la maison de.
Tey jii lu ñu gis amul benn yoon boo xamante ne moom moo ko digle, ndax Ousmane Sonko mënul génn këram, kenn mënu koo seet si. Avocat yi nga xamante ne sax bëggoon nañu dugg ci biir këram seet ko, nemmeeku ko, dañu ko sànni lacrymogène. Li ko wër ak këram ak fépp fu mu mënti dem, dañ ko bañal, lànkal ko ko. Lii nag nekkuñu ci réew moo xamante ne lii dafay war a xew. Dépassé nañu lii ay jamono. Sénégal beneen façon la war a doxee, waaye li ñu seetlu ci jamono ji moom du indi jàmm. Ñu ngi ci fitna, fitna bu metti, te ëllëg kenn xamul lan mooy xew. Tey jii war nañoo fexe ba ku nekk sa àq ak sa yelleef ñu sàmmal la ko ba noppi yoreel la sa kaaraange, te gisuñu loolu. Ousmane Sonko liñ ko teg du yoon. Ci waxtu yi nag autorité yi, maanaam njiit yi, ñoom ñoo war a xool nan la ñuy jëflanteek askan wi, lépp rek ngir indi dal, parce que dal moom la ñëpp bëgg. Ñi nekk ci prison yi ñu denc leen fa ndax dañoo bokk ci kujje gi wala ñu wax loo xamante ne arrangé wul nguur gi, ñooñee nañ leen génne. Bokk na ci liy indi jàmm. Ñu ngi ci dialogue bi, ñëpp a ngi séq waxtaan, nañ ci wax ay pexe yoo xamante ne buñ ci àndee tënk ci ñun ñëpp, Sénégal dina nekk réewum jàmm. Waaye li ñu gis moom, Sénégal dina delluwaat ci dal ga mu amoon. Dialogue bi moom loolu rek lañ ci bëgg.
En direction de la population sénégalaise pour les rassurer.
Mu nekkoon Samira Daoud di directrice régionale Amnesty International Afrique de l'Ouest et du Centre. Ñoom kon sànq dañ janook taskatu xibaar yi, ay kàddoom Awa Mbaye moo ko tekki. 1h tegal 14 ca Mbambara ak Mbaye nekk ci.
RFM, xibaaru bëccëg.
El Hadj Ndiogou Diène.
Wéy ci xibaar yi, dem ba Bambey. Foofu nag étudiant ya nekk ca Institut supérieur de formation agricole, newoon fi ay jamono École nationale des cadres ruraux, ñoom nag ñoo amal tey jii ab doxub ñaxtu. Li ñuy ñaawlu mooy anam yéen fa nekkee, jafe-jafe yi tal la ñuy dund. Bokk na ci nag restaurant boo xam te ne dafa ndaw, waaye tamit yeneen i problème lu mel ni wàllum ndox ak yeneen. Ñu bëgg nag ñu daal ci indi saafara ci ni mu gën a gaawee. Babacar Diouf.
Ñu ngi ci mbedd mi ci jamono ji nga xam ne étudiant université Alioune Diop bu Bambey ñu ngi delluwaat ci amphithéâtre yi grand grève bi ñu amaloon. Étudiants yi nekk ci Institut supérieur de formation agricole et rurale ne dañuy wàcc ci mbedd mi wone seen naqar. Li ñuy ñaawlu mooy melokaanu benn restaurant bi nga xam ne moo nekk ci campus social bi. Mamadou Ba moo di seen président.
Voilà, tey boo leen gisee ñu wàcc ci télé bi, c'est parce que dañoo bëggoon ñëw gisante ak DG CROUS bi, le directeur Moustapha Guèye. Voilà, parce que dañoo am tey dañoo nekk en mouvement, parce que dañoo yeewu tey 7 heures dem suñu restaurant pour mën a ndékki, dem jàng ci jàmm ak salaam. Maintenant, ce qu'ils ont décidé de faire mooy dañoo ñëw yeewu tëj suñu restaurant yi, daal di interdire ñu restaurant ñu tey doo leen fi lekk, du ndékki, du añ, di reer, sachant que dañoo war a jàngi. Imagine élève.
Du loolu rek mooy seen jafe-jafe. Étudiants yi nekk ci ex-ENCR nee nañu Seen jafe-jafe yi de bari na lool ci seen l'école bi.
Bu yee war a dem restaurant lekk, léegi da ngay dem fekk table banc yi dañu occupé. École bu def 400 étudiants, maintenant y a même pas 50 places pour ñu mën a restaurer wu. Ñenn ñi dañuy taxaw di ndékki, ñi di taxaw pour añ. Nu foyer boo fa duggee amul benn ventilo bu fa nekk. Problème lal dañ koo am foofu noonu. Da ngay gis benn matelas bi nga xam ne benn nit moo ko war occupé, ñaari nit di ci tëdd ci biir école bi.
Fi mu nekk nii ñu ngi waxtaan ak ki nga xam ne moo jiite service administratif yi nga xam ne ñoo nekk ci CROUS bu Bambey pour am ay saafara ci seeni jafe-jafe. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Des bi des ba léegi ci njàng mi ak beneen ñaxtu di ñaxtu ba am ca ISEP bu Thiès. Foofu nag ñi nga xam te ne ñooy jàngalekat yi ak personnel administratif ba ñoo daal di tàmbali tey ji grève 2 fan. Li ñuy sàkku mooy ñu xoolaat seen i statut, naka noonu tam wàllum payoor yi ñu daal di yemale ñëpp ci wàllum payoor. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay jàngalekat nekk ci administration bi ci Institut supérieur d'enseignement professionnel di ISEP nekk fii ci diwaanu Thiès di génn seen mbëbët, jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko jamono yi. François Babacar Touré moom mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs de l'enseignement supérieur di SYNTRES.
Te bi ñuy créé ISEP yi ci 10 at ci ginnaaw wala lu këpp, dañu ne woon président dafa ne maa bëgg foo xam ne dañu fay jàngale xale yi ci diir bu gàtt ñu mën a dem liggéey ji. Mais ci kaw loolu tamit dañu bëggoon képp ku fi nekk di fi liggéey nga nekk ci situation mucc ayib. Malheureusement, li président bëggoon def ci ay moyens, ñi mu teg fii liggéeyuñ ci loolu. Mooy que travaux yi fi nekk amuñu statut. Boo wax ñu ne décret bi mu ngi présidence, te li fa nekk décret bi kenn xamul li fa nekk. Te enseignement supérieur am nañ décret boo xam ne mooy régir képp koo xam ne da ngay liggéey foofu. Mais statut bi da nekk statut boo xam ne day méngoo bu travaux yi nekk université à centre des œuvres. Ñu lank ba Kandar. ISEP yi yemuñu payoor. ISEP Thiès bu fayee nangam, bu Diamniadio defee nangam, kee fay nangam, amul harmonisation. Mooy ministère ba nag, direction générale enseignement supérieur ah ISEP yi nekk Sénégal dañu am un problème avec travailleurs yi fi nekk ak enseignants.
Loolee tax nag jàngalekat yi ak personnel bi ISEP bi yëpp nag génnoon doon amal assemblée générale, nee nañ lii de sampul kër.
Tey dañu décréter 2 fan yoo xam ne mun na amaat 48 heures renouvelable ñuy mën a féddali. Soobee Yàlla nañ ñëwaat fii ñu décréter waat bu ko jare. On mène le combat jusqu'à ce que ñu am lu ñu bëgg a am.
Jàngalekat yi ak personnel yi nekk ci ISEP bu Thiès nee nañ grève bi de dañ koy wëyal, di sàkku nag ñu ubbi waxtaan, xool naka la ñuy saafara seeni jafe-jafe ngir ñu mën a delluwaat ci njàngale mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yeneen i jàngalekat yi ñuy xaar tam ñu delluwaat ci njàngale mi di jàngalekat yi nekk ci primaire bi ak moyen secondaire ca diwaanu Mbour. Ñoom nag tàmbali grève ngir sàkku nag ci nguur gi mu daal di leen di delloo comp yi mu comp seen salaire ci 2 weer yi ñu génn. Nee na nag loolu duñ ko seetaan ci ni mu gën a gaaw nañ leen daal di delloo koppar yooyu, lu ko mooy rek dàq ñu gën a taral xeex bi. Ndeye Mati Dieng.
Seen payoor gi ñu dagg moom la ñu ne nguur gi tegu ko fenn. Ñoom ñi le nag di ay jàngalekat di ko naqarlu. Bakary Maroon Seydi moom la ñu dénk seen kàddu.
Munoo jékki-jékki nga toog sa bureau bu sedd ngay dagg salaire u jàngalekat bi nga xam ne parent d'élève la, père de famille la, mère de famille la.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, nguur gi war naa mën a ràññeetle ñi dem grève ak ñi demul grève.
Interpeller directement sunu ministre tutelle ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Anne, que mu demander tous les services compétents yi nga xam ne ñi ngi au niveau des finances et de la fonction publique pour ñuy rétablir jàngalekat yooyu nga xam ne ils ont été, jàpp nañ ni dañ leen tooñ. Sunu liggéey la te dañu ko war a fay, ñi fay ñu intégralité sunu salaire bi, ñi delloo ko. Ligne bi nga xam ne dañ koo créé, ñoom ñoo xam nuñ ko créé. Ku dem grève war nañ mën a xam ne kii dem na grève, kii demul grève.
Ci noonu itam ñu koy artu di xamal waa nguur gi ne bu dee bëgg nañu njàng meek njàngale mi daal di jeex ci jàmm at mile, faaw rek daal di leen delloo seen xaalis nga xamante ne dañ leen ko yoreel.
Waa ORS ak yeneen syndicat yi nga xam ne bés yi ñu ñëw, bu bëggee jàmm, bëgg examen yi ñu def ko ci jàmm, na delloo enseignants yi seen xaalis. Te su boobaa dinañ interpeller D7, dinañ interpeller yeneen syndicats yi ak yeneen enseignants yi nekk à l'intérieur du pays, que nit yi former benn bloc autour de cette revendication. Amuñu droit ñi jël suñu salaire, nañu ko fay, nañu fay suñu xaalis.
Ñoom ñi di ay jàngalekat nekkoon noppi nañu ci lépp ngir ñu daal di leen delloo seen xaalis. Jamono jile nag ñuy toog di déglu nguur gi, waaye di xamal nguur gi ne dafa am àpp boo xamante ne waru koo weesu. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Dañuy daaneel ak bésu tey bi, 31 ci weeru mai, di bés bi ni jagleel xeex cigarette ci àdduna bi. Fii ci Sénégal nag xew wi mi ngay amee ca district sanitaire bu Sangalkam. Ren nag li ñuy waxtaanee di nag ne ni jiw loo xam te ne dañ koy lekk bañ a jiw cigarette. Ci loolu sax la ñuy demee ba Ndar. Foofu nag toxkat yi tox bi nag.
Ay jafe-jafe yu tar la leen indi seen wàllum wér-gu-yaram, tax sax ba kuréel gi nga xamante ne moo fa nekk di sàkku ci nit ñi ñu bàyyi tox, bàyyi cigarette, ndaxte baaxul ci seen wàllum wér-gu-yaram. Seen i job.
Ci dëkku Ndar bi, ay doomu aadama yu bare dañuy tox. Loole nag bokk na ci li nga xamante ni day yàq seen wér-gu yaram. Ibrahima Coulibaly, lu nu mel dal na ko, ndaxte ay fan a ngi ni lee yaramam sutante, te li ko gën a waral mooy li nga xamante ni mooy tox mi.
Cigarette moo nekk drogue boo xamante ne yow, une fois que nga toog tuxoo, sa bopp bi nu muy def kenn du ko xam.
Omar Ndiaye moom fexe na ba xeex lii di cigarette, ndaxte da ko doon andil ay jafe-jafe yu mag. Ginnaaw ga la jël ndogal teg ko ci suuf ngir mën a sauver boppam.
Vraiment daf ma doon commencé di indil problème, parce que le matin par exemple, bu ma yeewaan, bu ma naanee café ba pare te toxuma, dama daan dem ba benn instant pour me respirer normalement daf ma daan jafe.
Ndar géej ñi gën a loru ci wàllu tox mi mooy ñi nga xamante ni dañu am jabet. 20,000 ci doomu aadama la ñu nemmeeku ci gox bu nu mel. Loolee nag moo tax ki jiite association des diabétiques yi nekk ci diwaan bi yëkk ci kàddu.
Inverser le taux de prévalence dafa am ay leviers yoo xam ne mënuñu ko bàyyi. Mooy lu mel ne tux. Ñiy tux ñooñu, ay enquête wane na ni risque développer diabète de type 2 am nañ ci diggante 34 à 44%.
Ci études yi nga xamante ni mujj nañ ko def, cancer boo jëlee ñett benn ba tux moo koy indi. Bi nga xamante ni moo ci gën a law mooy cancer u poumon. Kon ñi nga xamante ni ñu ngi tux, ñu ngi lor seeni bopp, ndaxte jafe-jafe yi nga xamante ni mën nañ ko ci am lu bare la. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Laaj Ndiogou.
Dañ koy tàmbaleeg Mauritanie ak manifestation bu fa am ba am sax ko ci ñàkk bakkanam.
Loolee mi ngi am ginnaaw benn ndaw boo xamante ni commissariat la faatoo ginnaaw bi ko police tegee loxo. Ci loole nag ci la ay ndaw yu bëri génn amal doxub ñaxtu démb ca mbeddi Nouakchott ya. Jamono ji ñu yàddoon ne ñu nag connexion internet dañ ko coupé ca Nouakchott. Déglu nañ sànq na kàddu yi suñu ndaw ca Nouakchott di Mouhamed Diop. Ci noonu sax dañ ciy ànd ak keneen koo xamante ni ma nga ca Nouakchott, waaye bokk na ci société civile bi, di Kaw Touré. Kaw Touré, ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Un jeune xale dañu ko jàpp, yóbbu ci commissariat, ñu bëgg nangu xaalisam, ñu dóor ko ba mu ñàkk ci bakkanam. Loolu c'est injuste. Loolu tax aujourd'hui population yi génn pour manifester contre cette impunité, contre cette injustice. Ce qui est encore plus grave, c'est que police qui devait assurer sunu kaaraange mooy tirer sur les populations civiles sans armes. Loolu c'est inacceptable. Loolu tax dañu ko ñaawlu, on le dénonce avec la plus grande fermeté. Et encore dañu bëgg attirer l'attention sunu mbokk africains yi sur ce qui se passe en Mauritanie, pour aussi ñu dénoncer ko. Organisation droits de l'homme yi, parti politique yi, africains yi, leader d'opinion, pour ñu xam cette situation. Tey dañu couper internet, dañu presque les, comment dire, les arrestations xale yi dans tout le sud et dans les grandes villes à Nouakchott. Et ça, c'est la situation est très grave et il faut que l'opinion internationale aussi mu réagir par ce qui se passe en Mauritanie.
Fama, bu ñu jógee Mauritanie day dem ba Côte d'Ivoire. Foofu nag parti bu Laurent Gbagbo mooy ñaawlu ak nit ñoo xam te ne dañoo faatu ba pare nekk ci fichier électoral bi.
PPACI la parti bi tudd, nee na li am ci fichier bi Côte d'Ivoire kenn mësu koo gis. Ay gone yu am 3 jàpp 14 ñu nga ca fichier bi. Lu weesu loolu, ay nit yoo xamante ne ñu nga judd woon ca 19e siècle, seen tur gis nañ ko ci fichier bi, ni ki ñoo xamante ne génn nañ àdduna, ku mel ni Bernard Dadié doonoon bindkat, faatu ci atum 2019. Laurent Gbagbo nag, bu ñu fàttalikoo, justice internationale da ko acquitté liñ ko toppee crime contre l'humanité, waaye ca Côte d'Ivoire dañ ko faa daanoon 20 atu kaso ginnaaw ba ñu braqué Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCEAO. Loolee amoon ci atum 2011. Dañuy jeexalee ci Soudan. Armée ba dakkal na lépp luy participation ci waxtaan yey am ci Arabie Saoudite ci trêve bi nga xamante ni décidé woon na ko ngir mën a wéer ngànnaay yi. Armée ba nag jël dogal bile parce que nee ñu rebelle seen bopp la ñu xaatimoon ca diggante États-Unis ak Arabie Saoudite jëfeewuñu ko. Ci fàttali nekk ca Soudan, lu ëpp million ak xàccaay doomu aadama daw nañu daal di wutali yeneen réew yoo xamante ne ñoo jege Soudan. Réew yooyu nag di ragal nag violence ba daal di ñëw ba seeni boor njogu.
Jaajëf Fama.
RFM
Sport.
Léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Diogu, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ci jigéen ñi ak équipe nationale U20 yi daal di ni ñibbi si Ndakaaru.
Bàyyi ko Sierra Leone kon, ginnaaw bu ñu gañee li di tournoi UFOA zone A. Compétition bi kon dina tax waa Sénégal mën a kon préparer bu baax a baax éliminatoire Coupe du monde junior bi di ñëw. Ñaan ci ak Soda Thiam.
Sénégal wanewaat na boppam ci ndorteelu ayu bés bi, gannaaw ba mu gàddoo trophée tournoi bi di UFOA A U20 ñeel jigéen ñi. Ñoom gaynde yu ndaw yu jigéen ñi nag dañoo daal di gagné seen jongante yépp, rax ci dolli gàddu itam titre individuel yi ñu teg yoon yépp, mu di meilleure joueuse, meilleure gardienne ak meilleur buteur. Mu di bilan boo xamante ni nag bu positif la, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mbayang Thiam.
Bilan bi baax na si ñun parce que bi ñuy jógee Sénégal dañoo ne woon dañuy ñëw def si tournoi bu baax, jël ko, te Yàlla dimbali nañu ci kàttanam ba ñu def tournoi boo xam ni am nañ ci ñetti jongante, te ñetti jongante yépp ñoo ko gagné. Am nañ ci satisfaction bu baax.
Ci loolee nag, staff technique bi moom fas yéene naa wëyal liggéey bi, ne am na yeneen jongante yu nekk seen kanam.
Ci li nga xam ne ci li ñu jëm mooy éliminatoire Coupe du monde U20 yi, te nga xam ni li ñëw tirage bi sax amaana li ñu génnee ko ci balaa ñu doon jugee Sénégal. Jot nañu def ñaari jongante xaritoo ak Maroc. Loolu aussi dimbal nañu ba ñu ñëwee fi tournoi bi tamit ñu continuer si lancé boobu ngir mën a waajal bu baax nga xam ni mooy éliminatoire yooyee, mën ci am ndam, mën ci qualifier équipe bi pour mu dem mondial.
Lu jëm ci segg gi jëm ci Coupe du monde catégorie gi nag, moom mi leen di tàggat di Mbayang Thiam xamal nañu ne dina renforcer waat équipe am.
Waaw, loolu mënul ñàkk ak xale yi nga xam ni ñuy football championnat local bi dañu nekkoon di def examen, ak xale yi nga xam ni tamit ñoo nekk bitim réew. Dinañu jox ñëpp seen chance ñu mën a ñëw, ñu gën a xoolaat ba nga xam ni dinañ mën a am équipe taxaw boo xam ni dina mën a dem si jongante yi ba mën ci jëlee ndam.
Gannaaw ndam la ñu am foofee ca Sierra Leone, gaynde ndaw yu jigéen yi nag daañu agsi si Ndakaaru niki tey ji ci guddi bu 22h jotee.
Soda Thiam, football ba léegi, Youssouf, wax ci final Europa League tey ci ngoon.
FC Séville mooy daje ak AS Roma ca Budapest bu 19h jotee ci Ndakaaru. Espagnol yi ñoom juróom benn final la ñu gagné ci wàllum Europa League, di daje kon ak équipe bi nga xamante ni kon ca Espagne la nekk, ca Italie la nekk, di AS Roma. Moom nag Mourinho moo ko yor. Ñoom ñoo gagné woon daaw Europa Conference League bi. Côté espagnol bi nag, doomu Sénégal bi di Pape Gueye fa lay joué, waaye du bokk ci match bi ndax inscrire ñu ko ci wàllum Europa League ginnaaw bu mu jógee Marseille ci intersaison bi ñëw foofu ca équipe bu FC Séville.
Wax léegi lu soxal Coupe du monde U20 yi wéy ak huitième de finale yi.
Ñaari sélection yu Afrique ñooy jongante tey seeni match. Tunisie mooy njëkk a joué diggante ak Brésil bu 17h30 jotee. Su noppee 21h, Nigéria dajeek Argentine mu organisé. Dina am tamit Angleterre Italie 21h, Colombie Slovaquie 17h30. Dëmb États-Unis ak Israël ñoom qualifié nañu ci quart de finale.
Wax léegi lu soxal Sénégal bi waajal bokkam ci Jeux mondiaux spécial olympiques yi.
Jàppale ni kon compétition bi diggante 17 ak 25 juin lay doon. Sunu réew nag ñi koy représenté toll nañu ak 34 athlète ci kon juróom benn discipline ci jongante yooyu nga xamante ni kon ca Berlin ci Allemagne lañ koy amal. Ñu déglu si kii di directeur sportif bu Spécial Olympiques Sénégal di Assane Thiam.
Ku xam ne spécialiste mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tàggat xale yi nga xam ne dañoo amee laago xel. Si loolu nag moo tax nag ñu participer. Léegi nag délégation bi am nañ ci 34 athlètes ak 15 encadreur yoo xam ne ñoom ñoo leen tàggat ci six disciplines yi, muy football, di basket, di athlétisme, di natation, di équitation, di boccia mooy pétanque. Ci ñooñu nag la ñuy defee ay compétition yoo xam ne daf ñuy permettre ñu mën a bokk, mën a jox suñu xale yi seen chance pour ñu jéem a xool ba xam yan médaille lañ fiy indi par rapport ak ci discipline yooyu ma cité sànq. Donc ñu ngi remercier population sénégalaise ak état bi nga xam ne moom moo ñu accompagner par rapport ak sunu préparation ak par rapport ak sunu mbébét yi ñu doon ut yëpp daal, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax. Di remercier aussi sunu conseil d'administration bi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale ba tax ñu mën ñu su conditions yi nga xam ne ñooy nekk ci condition de préparation. Vraiment di remercier population sénégalaise bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy assister, di leen ñaan nag ñu ñaanal ñu pour ñu jëm ñoo gën a indi ay médailles ci Sénégal pour di am ndam ndam ca kaw daal.
Assane Thiam kon nekk directeur sportif bu Spécial Olympiques Sénégal. Njogu fi la ñu yem.
Jaajëf Youssouf.
RFM.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi doon taal dëkk bi keroog, L'Observateur nee nañu sawara waa ngi bëgg a tàkk ci seen kaw, te bu sottee du jur jàmm ci ñoom. Moom L'Observateur mi ngi ñuy waxi ne yëf yi mi ngi bëgg a mujj ci taalalante, ndax siège bu parti Pastef bi ci VDN bi am nañu ko taal, kër Aïda Mbodj it am nañu ko taal. Am na it juróomi nit yu demoon ca Sicap Baobab doon bëgg a songi kër Barthélémy Dias, waaye L'Obs nee nañu wax na leen xàtt ndax jàpp nañu leen. Benn waay bu ñu naan Biram Diagne, dib agent buy liggéey ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, ak benn responsable parti Pastef ak ñetti jeunes yu cosaanu ci Ziguinchor, ñoom la ñu ci jàpp, muy Ibrahima Sagna toll ci 19 at, Babacar Dramé 16 at ak ku tudd Ababacar Diallo toll ci 38 at. Jàppkatu jaan jaana koy mujje. Vox Populi nee nañu cocktail molotov yi ñuy wax ci réew mi ñoo ngi dal ci ko opposant yi. Quartier général bu parti Pastef, kër Aïda Mbodj ak kër Waly Diouf Bodian am nañu leen songu, taal leen ak i cocktail molotov. Libération nañu ginnaaw isolé gi ñu isolé Ousmane Sonko, tëj ko këram, munta dem munta dikk, ak manifestation yi fi amoon, ñi ñuy teg loxo ci réew mi seenub lim ma ngay gën di bari. Ne kii di Midou Camara mi ñu invité woon ca télévision Walfadjri, ba mu paree ci émission ba ci la ko waa sûreté urbaine jël yóbbu. Mamadou Faye, ñu gën koo xam ci doomu Pikine, police bu ginnaaw ray jàpp na ko. Seyni Sène ma nga ñu tëye ci gendarmerie bu Foire. Ibrahima Gueye mi coordonnateur départemental bu parti Pastef ca Wélingara, Mamadou Lamine Sylla di garde corps Ousmane Sonko ak El Hadji Malick Gueye di sëfooru Ousmane Sonko, ñoom ñëpp keroog ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko indi Ndakaaru ca lañ leen jàppale. Libération mi ngi ñuy xamal ne bu ñu moytul danañu yokk seenub garde à vue. Vice coordonnateur bu M24 di Alioune Sané, yéen kaay bi nee nañu tey jii ci lañ ko war a defeere. Ndeye Fatou Fall, ñu gën koo xam ci Fall Fleur, ca Dakar Naf ga muy liggéey, journal bi nee nañu fa la ko waa division investigation criminelle fekk jël yóbbu. Tuumay appel à l'insurrection la ñu koy toppee. Biram Diagne di benn waay bu ne agent municipal la buy liggéey ca maire bu Mermoz Sacré-Cœur, waa sûreté urbaine wàcc nañu démb këram ca Wakaam jël ko yóbbu, ndax nee nañu Samba bu yi demoon démb bëggoon a songi kër Barthélémy Dias, moom waa ji moo leen yónni woon. Source nañu sûreté urbaine fees dell la def jamono ji. Jàpp gi ñuy jàppe ñu doon manifester ak ñi doon caxat-caxate dëkk bi mi ngi mel ne tulleeg màlle. 28 ñuy teg loxo di leen tuumaal ne ñoo doon caxat-caxate ak saax-saaxee travaux yu beex tey. Yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne nee nañu seen loxo génnul ci li taal kër ministre Matar Ba. Am na it benn waay bu ñu naan Saliou Sarr, dib agent UCG buy liggéey ca mairie bu Sicap Liberté. Source A nee nañu moom bi ñu koy jàpp ñoo ngi ko jàppee ca Sacré-Cœur. Fital di pistolet automatique ak i balam la ñu fekk ci moom. Lise ko fàttali ñu ne ñeenti nit yi demoon doon songi kër Barthélémy Dias, garde corps yu Barthélémy Dias yi ñoo leen jàpp, wulli leen ba ñu ne waale. Ñoom ñooñee ak ki ñu ne moo leen fa yebaloon, Les Échos nee nañu ñoo nga ca loxoy police. Téléphone portable yu Ousmane Sonko yi ca loxoy yoon, Le Quotidien nee nañu enquêteurs yi décodé nañu ko ba am yuñ ca tàmbalee gis. Ca yi ñu ca gis bokk na ci ne ñu fare ca Macky ba ca Casamance, am na ñenn ci ñoom ñuy jàpp ci projet Ousmane Sonko bi. Gis nañu it ne moom Ousmane Sonko mi ngi déggante ak ñu jege lool président Macky Sall. Bu weesoo loolee, ca téléphone yi Ousmane Sonko yi ca loxo yoon, gis nañu ci ay preuve yuy dëggal ne am na ay journalistes yu nekk ci réew mi yoo xam ne daanaka Ousmane Sonko moo leen yor, moo leen yoreel seen kër, ndax ay Wave ak Orange Money yu mu leen daan envoyé. Le Quotidien nañu bari na ci réew mi ñoo xam ne ba ñu yëgee ne téléphone portable yu Ousmane Sonko yi ma nga ca loxo yoon, seenu fit toogatul. Toog waxtaan mu di dialogue bi njiitu réew mi woote ci réew mi tey lay tàmbali. Soleil national nañu président national moo koy lancé tey jii ci ngoon gi ca palais de la République. Ci diiru 15 fan ñu fas yéene waxtaan, samp ay commission, commission bu ca nekk ñu dénk leen ni ponk yoo xam ne ak déggoogu sax la ñu ciy séntu. Sud Quotidien nañu jàmmi réew mi ak daluk réew mi ci dialogue bi ci la ñuy xamee fan la tollu président Macky Sall. La Sénégal dañuy wax ne ñi war a daje ji ca dialogue bi, ñaari défi yu mag ma nga leen fay xaar, ñaari cas yu ñu war a régler, mu di kaabu Karim Wade ak kaabu Khalifa Ababacar Sall. Li ñu gis ci dialogue bi, Le Témoin nee nañu moo di mennam réew ñaari dialogue, ndax ci jamono ji Macky Sall woote ab dialogue ca palais ba, waa F24 ñoom it woote nañu seenub dialogue ca Parcelles Assainies. Walf Quotidien di ko dëggal, di ñu wax ne pouvoir bi akub dialogue am ci bii boor, waa F24 ak seen dialogue ca bee boor, ku ci nekk ak dialogue am.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum dialogue national bi nga xamante ne tey ji ci ngoon lay tàmbali ca palais de la République. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak Assane Seck, di analyste politique, nekk chargé de cours ci université yi. Assane, ñu ngi lay nuyu. Assane, daañu àndaat ak moom laata daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Abdou Khadre Sanoko. Abdou Khadre Sanoko di analyste politique, moom tam nekk docteur en sciences politiques et en sociologie. Kan moom ak Assane Seck la ñuy àndal ci waxtaan wi, war a waxtaanee wàllum dialogue national bi nga xam te ni kon tey ji ci ngoon lañ koy tàmbali ci palais de la République. Njiitu réew mi woo ci ñëpp nag ngir ñu waxtaanee réew mi, waaye nag yenn ci kuréel ñoom xam na ne du ñu dem ci ndaje boobu, ndaxte dafa am yoo xam te ni moo war a am laata ñuy wax.
Wax waxum dialogue tax sax ba ñoom dañ fa teew. Waa F24 ñoom tamit xamle woon ne duñ teew ci ndaje boobu, fas yéene woon sax amal li ñuy tuddee pencum Sénégal, dialogue du peuple, wante dañ leen ko mujj tere. Préfet def lu ni mel, jël boobu le dogal ngir gàntal ndaje boobu nga xam te ni fas yéene woon nañ ko amal ñoom contre dialogue boobu F24 na moon a amal domal ni ko tey ji ñoom tamit. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak ñaar ñi ci waxtaanal di Assane Seck, naka noonu tam Abdou Khadre Sanoko di analyste politique, nekk tam docteur en sciences politiques et en sociologie. Abdou Khadre Sanoko teew na, moom la ñuy àndal, di analyste politique, nekk docteur tam en sciences politiques et en sociologie. Monsieur Sanoko, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf.
Di fay aussi, di nuyu sa auditeur ak sa auditrice.
Jërëjëf. Waxtaan bi, dialogue national tey ji ci ngoon ca palais de la République, mu am ci jamono joo xam te ni réew maa ngi dund fitna, tension dëgg moo am ci réew mi. Gis nañ li fi xew fan yi. Ci contexte bu ni mel, lan la dialogue bi mën a jur?
Sérieusement, dialogue bi nag, man ci li ma jàpp mooy à la limite li muy jur rek, c'est rien d'autre que ay déggoo yoo xam ne nii politiciens yi dañ ko bëgg a lal pour déggoo ko seen biir ci ñaari pàcc.
Allo.
Ci pàcc pàccaat yi nga xam ni ñoo nekk ci kujje gi ak yeneen segment de la vie active. Ñooñu benn affaire moo leen soxal: na Khalifa Sall bokk, na Karim Wade bokk, mais ñu xool bokkin bi nan lay demee, ak aussi bu Macky Sall bëggee bokk, bu fi kenn bën a bëgg a indi coow. Moom beneen ñoo xam ne aussi nee nañ F24 lañ, ñeneen aussi dañu am seen dialogue. Ñooñu benn affaire moo leen tax a jóg: nan la ñuy lalee ay pexe pour barrer la route à Macky Sall ci troisième candidature am, ba pare ñu jébaane ko, jox ko ay jafe-jafe yoo xam ne ni fu mu dem deram du fa set. Ma jàpp ni nag ñaar ñoo ñëpp dafa am lu ñu lajj. Li ñu lajj mooy ki ñu war a waxal la ñu waxalul. Ki ñu war a waxal mooy askan wi. Mais askan wi nan ngay wax ak moom? Mooy ñu ngi jublu ci élection présidentielle, mais nañu xaar ñi war a bokk. Suñu bokkee, bu ñu waxante seen biir, nañu wax ak ki nga xam ni moom mooy joxe xob yi, mooy voté. Kooku nag xamalal la soxla mu dégg kan moo koy proposé ci démarche am ak ci programme am. Lekk gi, dund gi, faju gi, naan gi. Sénégal indépendance ba léegi kenn mënu fi am ndékki, añ, reer. Indépendance ba léegi doxatul. Mais loolu ñun dañu soxla ngeen wax ñu ñun nan la ñuy amee, ñun sénégalais yi sonn, ndox bu ñu naan bu sell, mën a faju suñu feebaree, am liggéey, mais suñu xëyee ñuy mën a lekk, añ, reer, ndékki. Mais loolu waxu duñ ko waxtaanee, leneen lañ fay waxtaanee lu dul ay mbiru combine, bàyyi ma ma bàyyi ma ma bokk, ma bàyyi la nga bokk. Ñeneen ñi di wax ne non, buñ ko may dara.
Mais ci contexte bi ñu nekk nii, ci contexte tension bi ñu nekk nii, nga xam te ne nit ñi ragal nañ lool fitna ci réew mi, est-ce que dialogue du nekk loo xam te ne mën na tax ba dal daal di dellu si?
Mais xam nga, bu fekkoon ni dialogue bi ñi koy séq yëpp dañoo bokk bëgg-bëgg, parce que le souci mooy dialogue bi du ñëpp a ci bokk. Ku nekk da nga am foo taxaw. Mais loolu moo tax ma ni la dégluwuñu sénégalais yi. Gis nga, sénégalais yi li ñu bëgg mooy suñu xëyee suba di liggéey, di wut lu ñu am, ñu may leen ñoom fu ñu jaar ba mën def ji ko. Léegi nag respecté leen, xam nga mooy lan? Ñu may leen possibilité jour élection ñu mën a tànn ci ñi nga xam ne ñooy jongante, kan lañ ci wóolu, ki gañe gañe, ki ñu gañe mu dem toog. Mais dialogue yi ñuy def nii, en vérité man gisuma. D'ailleurs ku nekk dina def dialogue am, te gëw ma ni fii ak ginnaaw suba, suba rek, suba, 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 malgré dialogue yi am war am yëpp, gëw ma ni suba du am ay yëngu-yëngu yenn yi nga xam ne nii de manière sporadique dina am fii wala mu am fee. Mais su fekkoon ni dialogue bi dañ koy wax ak ñi leen war a déglu, est-ce que mouvement de jeunesse yi, est-ce que mouvement de famille, est-ce que fekk nañ gox goxaat yi nekk seen? Mais dialogue déjà boo xam ni yow da nga koy initier ci biir palais wala ñeneen ñi di ko def ci biir hôtel, waaw, ñi nekk ci zone rurale yi nag, ñoom nga xam ne ñoom ñooy gën a dund jafe-jafe yi, ñoom seen kàddu kan moo koy yore seen kàddu? Alors que man, pour man, dialogue bi, le vrai dialogue, je l'ai dit et je l'ai répété, mooy ñi nga xam ne nii dañuy def campagne, dugg ci ruq-ruqaat yi, wala ñu def seen mission di wax ak askan wi. Mais nii moom nii, man jàpp ma ni dialogue mooy war a mën a indi dal. Xam nga mooy indi dal? Responsabilité des uns et des autres. Te responsabilité boobu nag, politique yi woote dialogue, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo am irresponsabilité, parce que kenn ku nekk li la soxal mooy sa bëgg-bëgg, te sa bëgg-bëgg mooy falu, des ci nguur, ñeneen ñi mooy jot nguur. Ñun li ñu soxla mooy ñun ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne leen jàmm ak salaam la ñu woote.
Mais Boo xoolee li nga wax, est-ce que du ne ñëpp comme que ak askanu Sénégal moo leen ñor, waroon nañu mën a toog waxtaan, même ñi demul sax, ñi dem déglu au nom de l'intérêt supérieur de la nation, dem bokk ci waxtaan woowu, déglu ba xam na nañ fay jëlee?
ku ci jongante na nga ko. Waaw, xam nga, bokk ci waxtaan bi nag, foofu laa rebondir pour dire ñi ci dem, kenn mënu leen reprocher ñu dem ci. Ñi koy def, kenn mënu leen reprocher ñuy dem ci wàllu politique, parce que ay acteurs politiques yu waxtaan la. Khalifa Sall bokkagul, Karim Wade bokkagul, mais pourquoi ñu bëgg leen refuser la possibilité d'aller dialoguer? Mais je dis et je répète que dialogue boobu, ñoom seen intérêt politique moo leen ko yóbbu. Maintenant, su fekkoon ni dialogue bi ñuy wax bu am qualificatif national, pour man kenn du fa waxtaanee waxu ay politique ak quoi que ce soit. Am na lañ fay waxtaanee waxu jafe-jafe askan wi. Waxu jafe-jafe askan wi nag, suñ koy def, ña fa war a ëpp représentativité nekkul sax politique, parce que bëri na ci parti yuy dem, amuñu député, amuñu maire, amuñu conseil départemental. Donc dañoo déjà, le problème il est là-bas. Am na parti yoo xam ne tey dañ leen war a rayer ci carte politique, te pourtant ñooñu ñooy dem ne ooy ñun bokkoon nañu ci waxtaan politique.
Ah, monsieur Sanoko, nañ ñëwaat ak yow ci wéyal waxtaan. Monsieur Abdou Khadre Sanoko, laata loolu dañuy ànd ak Assane Seck. Teew na Assane Seck di chargé de cours dans les universités. Monsieur Seck, yow ban jàngat ngay def ci dialogue national bi nga xamante ne moom la ñu war a tàmbali tey jii ci ngoon? Ndax da ngay d'accord ak li Sanoko wax ci ne dialogue diggante politiciens yi la, mbirum politique la, ku nekk lakkal soxal, waaye askan wi taxu leen a jóg, intérêt askan wi taxu leen a jóg?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi rafetluwaat waxtaan bi rek. Bëgg rapidement ma ne que ci principe bi d'accord naa ci ak moom, ndax bu fekkee dialogue bi ñi ko seq ay waa politique kese lañu, mais su boobaa mënuñu ko wooyee dialogue national, dialogue politique lay nekk. Loolu moi je pense que loolu moom lu wér la, soxlawul sax ñu ci dellu soit.
Mais ñoom intitulé bi li ñu wax mooy dialogue national avec toutes les forces vives de la nation, te force vive moom boo ko waxee ñëpp ñëpp ci déggin ñoo ci war a bokk, amul xàjj amul seen.
Non, moom xam nga boo mbir moom boo koy tëral lu la neex nga wooyee ko. Waaye moom ak li am mën na wute. Ñoom ni ñu ko tuddee ak li am mën na wute, mais li am solo moom mooy que dialogue moom dafa baax, ndax réeroo ak waroo ay gis-gis fu mu amul naa fekk dafa dugg. Donc ay doomu aadama fu ñu nekkee, bu mu mënti doon, de tout bord, il faut mu am ay réeroo. Kon suñu jëlee dialogue, dialogue mooy lan? Dialogue moom mooy loo xam ne dafay faagaagal maanaam xuloo. Dialogue moom mooy loo xam ne bu xuloo amee ba pare, moom tamit moom moo koy faj. Donc moom mooy li ñuy wooye outil yu prévention ak outil yu résolution wu conflit. Waaw, kon kooku nga xam ne dafay war a faagaagal, kon kay laata coow li di am waroon nañ dialogue. Buñ dialogul ba léegi coow am na, mais ñu war a dem ci dialogue. Waaye nag dialogue tamit, xam nga dialogue li koy lii tax ngeen mën a waxtaan, ñaar ñoo xam ne wóolante nañu ñooy mën a waxtaan. Bu fekkente ne ñaar ñoo xam ne la wóolante wuñu, mais mënuñu waxtaan ñoom ñaar. Xam nga lu mën a nekk, ñu wutal leen ku leen toogal waxtaanal leen, ndax am na façon bu nekk mën nañu wooyee lu ñuy wooyee conciliateur, lu ñuy wooyee modérateur, comme lu ñuy wutee arbitre. Ndax en réalité waxoon naa ko ci bee yoon, problème yi yëpp buñ koy am, c'est parce que dañoo am justice bu naxas. Ndax justice buy dox ci réew, yenn problème yi, parce que man d'accorduma ci judiciaire yi, d'accorduma ci ñu jël problème yëpp bëgg koo dem yóbbu ci juge bi pour mu régler ko. Ndax juge bi amul kàttan bi, juge bi amul kàttan bi, amul dayoo bi.
Léegi kan moo war a nekk arbitre bi, comme ni nga ko waxee, arbitre bi diggante ñaari wàll yi ba nga xam te ne daañu mën a toog waxtaan ba gindeeku seen diggante?
Non, El Hadj Ndiogu, xam nga bu ñu waxee kan moo war a nekk arbitre sax, dañuy mel ni dañuy wax ne lii war a nekk, alors que ñun dans le fait benn arbitre lañ amoon. Su fekkee justice dafa naxas, moom mooy pouvoir religieux bi, c'est-à-dire sëriñ si la ñuy dem. Gis nga homme politique yëpp, kenn ku ci am problème dem jubali ci sëriñ si, à commencer par Macky Sall ak Massamba Demba ak yëpp ci yëpp. Donc arbitre ñoom ba ñu tànnal seen bopp ak régulateur ba ñu tànnal seen bopp mooy sëriñ bi. Waaye mais sëriñ bi tamit, Ndiogu, il faut ñu taxaw si tuuti. Sëriñ bi ban dayoo la am léegi fu mu toll nii ba war a mën a jouer rôle? Parce que sëriñ bi ci boppam, waxuma ne sax moom dafa far, parce que sëriñ bi am na sëriñ yu far, waaye mais sëriñ yi dañ leen di far far, dañ leen di dugal ci camp, parce que logique gu ñaari camp moo am.
Sëriñ bi day dugg ci benn logique u camp en fonction de moom message am, c'est-à-dire li muy wax, bu waxee ñu dugal ko fii wala ñu dugal ko fële. Donc ba nga xam ne sëriñ bi dafa dem ba nga xam ne moom wóolootul boppam pour mun a assumer rôle boobu. Loolu moo nekk ci boppam, parce que sëriñ yi ñoo wóolootul seen bopp ci loolu, ci rôle boobu.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow, monsieur Seck. Laata loolu dañuy àndaat ak Abdou Khadre Sanoko. Abdou Khadre Sanoko, est-ce que dialogue bi ak ni mu tëddee nii, ñaari wàll taxaw, mën nañ ne les dés sont déjà pipés et que xëy na li nga leen soxal rek mooy deal politique jëm ci Khalifa Sall, Karim Wade, waaye leneen lu soxal askan wi, comme ni nga koy wax sànq, du fa tukkee lu nekk njëriñ dëgg-dëgg pour waa Sénégal?
Dinañ ko fa sax jéem a wut prétexte, maanaam dinañ wut ay pàcc-pàcc yu ñu waxtaanee. Bon, di wax ni condition de vie des Sénégalais, il faut ñu xoolaat ko, il faut ñu que mu am ay agrégation wala agglomération des forces intellectuelles ak esprit pour ñu xool ku nekk nan lay défendre Sénégal par rapport ak enjeu yi ñëw. Mais à la base.
Jéem a tuur lëndëm gars yi.
Mais à la base, xam nga lan la ñuy wut ci à la base? Foncièrement, parrainage bi, comment ça va se passer? Parrainage bi ñu xaw ko assouplir. Beneen bi ci des, ñu jéem a xool article yi nan lañ koy modifier, est-ce que diw dina bokk, est-ce que diw du bokk, ñu waxtaane ko. Après ñu wax fa peut-être, c'est ça, c'est-à-dire ñu wut ay prétextes yoo xam ne dañ koy lal rek pour ñu ne wax nañ ko fa, mais comme on dit, dañuy clignoter, mais li leen tax a jug dëgg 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 dëgg, ñëpp xam nañ ni visiblement c'est des questions politiques. Xam nga loo kii dafa am jurisprudence, mais amoon na fi dialogue bu ñu njëkkoon woote fii ba créé
ay yoon yoon sax, 2016 am na, 2019 am na, ay yoon yoon am na.
Yooyu yëpp am na yoon yoon, ba pare ñu institutionnalisé à l'époque une journée xaw ma lan.
Le 28 mai, journée du dialogue national.
Voilà, loolu lañ institué woon. Mais boobu ba léegi, yow da ngaa dégg li fi amoon ci loyer yi, li fi am ci jafe-jafe facture yi yokk yi fi am ci crise de l'emploi des jeunes. Mais lu tax politique gu emploi des jeunes bi kenn concerté wu ci pour am une approche consensuelle et commune, pour am une approche consensuelle et commune? Amul, déggoo ko fenn. Ñoom Macky Sall moo réfléchir selon moom ay conviction ak ñi ko wër pour ne ñun nii la ñu gisee ni nii la ñu war a xeexee problème mu ñàkk liggéey bi ak problème mu, alors que ñun suñuy wax dialogue national, dama jàpp ni tey université waroon war nañ ko xoolaat, ñu refondé ko. Éducation bi, programme yi nekk ci biir, mais nañ ko xoolaat, ñu refondé ko. Et puis très objectivement, vous pensez que dialogue bu ñuy waxee problème mu sénégalais yi mun naa durer 2 jours wala benn jour wala une semaine? Sérieusement, non, parce que dialogue boo xam ni dafa concerné réew mi yëpp, dama jàpp ni mun nañ ko tijji ci njëlbeen gi, waaye amaana dafay wéy ci gox yi ak goxaat yi, département ak territoire yi nekk ci biir Sénégal yëpp.
Ñu ngi wax ba 15 jours, durée bi ñu ngi wax ba 15 jours, maanaam 15 fan, 2 semaines pour dialogue national bi.
Waaw, mais attendons de voir et puis de les juger. En tout cas, man je suis pas péremptoire ci sama position, je suis plus ou moins sceptique. Maintenant, wala fi dañuy wax ni doo fel gémmiñu sàmm te xamagoo lu muy walis. Mun naa ci am scepticisme, mais très objectivement, su démarré ma gis ni am nañu beneen posture, beneen prise de parole aussi, dina am honnêteté pour dire ah finalement. Mais man li ma jàpp mooy sérieusement, ñaari dialogue yëpp, ku nekk da ngay teg say stratégie politique ba pour nooy demee ci élection bi pour gagner ko sans problème, ñeneen ñi pour bokk, ñeneen ñi pour gagner, ñeneen ñi pour empêcher kenn mu gagner. Te foofu nag gisuma fa fan moo am occasion pour ñu waxtaanee jafe-jafe sénégalais
yi. Jërëjëf Abdou Khadre Sanoko, ñu koy gërëm. Daaneel ak Assane Seck. Assane, les mën a séntu lu concret tukkee ci dialogue national bi?
Ah Ndiogu, gis nga, bu ñu bëggee waxante dëgg rek, dialogue bi mënuñu cee séntu lenn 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 lu dul lu neex président Macky Sall, ndax président Macky Sall moo yor cëgal guy gi. Il faut ñu wax dëgg gi, ndax dialogue bii ñuy woote nii, ñaari parti yi toog tolloowuñu doole. Xam nga, pour ay nit toog waxtaan, dañuy waxtaan ci ay parti, ku nekk ne man mii maa féete nii. Waaye fii nii, configuration bi ni mu demee moom mooy que kenn ki moo yor ay dooleem, jékki-jékki benn moment moo jékki-jékki woo ñenn ñi ne dama leen a bëgg a jéggal. Exactement noonu la demee suñ ko xoolee ba ci biir, parce que président moo jékki-jékki nekk waaw moom dafay amnistier Karim, waaw moom dafay amnistier kii, waaw. Mais loolu dafa soxla woon sax woote, soxla wuloon.
Et puis li ci gën a doy waar, amul terme de référence, maanaam ni ñuy waxtaanee ko wax dara naan gisuñu terme de référence. Barthélémy Dias sax ñu ngi wax ne loolu moo tax moom du teew, parce que mënul bokk ci waxtaan woo xam te ne xamuñu lu ñuy waxtaanee, amul terme de référence.
Njoogu, bu ñu bëggee waxante dëgg rek te Yàlla rek tax ñuy wax, c'est un grand bluff, parce que kenn mënu ko tuddee leneen lu dul Gis nga, ay nit boo leen di woo, li jiitu mooy dañu ne sax réunion sax ordre du jour am na. Man mii sénégalais laa, nekk acteur ci société civile, yàgg lool ci politique bi, mais man mënu ma la wax ne la que ah Ndiogou, lii ak lii lañ koy waxtaane. Lu dul président li mu yeewu benn suba ne man damaa bëgg a jéggal Karim Wade ak Macky ak Khalifa Sall. À part ça, man gisuma fa leneen li ñu koy wax.
Xëy na mbirum troisième mandat te gars yu bëri, comme ni ko opposition bi waxee, li ñu waroon a jiital préalable moo waroon nekk mbirum candidature Macky Sall, mbirum troisième mandat bi moo waroon jiitu ci waxtaan wi.
Candidature Macky Sall dafa warul nekk sax waxtaanukaay. Man dama jàpp ne que candidature Macky Sall warul nekk waxtaanukaay, parce que Macky Sall kay moom moo war a wax léegi. Lu du lu ñuy waxtaanee, koo xam ne waxoon na li muy wax ba pare. Bu fekkee dafa war a dem ba mu yàgg ba bi jimmi jamono mu ne man damay soppi la ma waxoon, mais moom moo war a waxaat ak nit ñi rek. Kooku soxlawuloon sax woote waxtaan. Bu ñu bëggee woote waxtaan ci loolu, deal day dal di taxaw, deal day dal di taxaw. Deal sax ci mauvais sens, parce que deal sax transaction la, waaye mais ci mauvais sens bi laa la wax, sens figuré bi. Su boobaa naxante ak nit ñi day dal di taxaw. Te man je pense que loolu tey jii suñu homme politique yi war nañ ñu jommal yooyu. Moo gën tamit ñu jàpp ñu dañuy wax ne que ñu ngi dajee pour waxtaanee seen ay mbir, te ñoo xam nañ seen biir ne que lañ fay waxtaanee, man ñii de toog dëgg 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 dëgg, indirectement la may intéressé, parce que ay affaire parrainage la, mais directement li gën a interpellé sénégalais lambda bi moom mooy problème yi muy jàkkaar lool. Ay c'est des questions économiques, c'est des questions de dund ak lu muy dundee, prix cher ak ay problème mu courant, ndox, et cetera. C'est yooyu la sénégalais yi am problème mu loyer bi, mais yooyu duñ ko fa wax, du loolu lañ koy waxtaanee, parce que loolu am na ay commission yu bëri yu ñu teg yoo xam ne war nañu mën a wax ci yooyu. Donc lañ fay waxtaanee du lenn lu dul wàllu ay ñun naka lay bokkee ak naka lay def ba ñu wàññi parrainage bi pour que may mën di bokk ci élection yi. Donc lu leen soxal kese lañ fay war a mën a wax.
Jërëjëf.
Ma leen luñ fay wax.
Jërëjëf Assane Seck, ñi lay sant lay gërëm bu baax. Mu fàttali ne analyste politique nga nekk tam chargé de cours ci université yi. Dellu di gërëmaat bu baax tam Abdou Khadre Sanoko, di analyste politique, di docteur en sciences politiques, naka noonu tam en sociologie. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi.